Est-ce que jamono boo xamee ne segg ma ngay dox ca àll ba di daagu, di dox di bonde, boole ko jaaxle lool, boppam tëju, ndax nag xamul ana ban wàll la mën a taxawee ci ñaari xew-xew yi, diggante ñi nga xam ne ay njabootam lañ di famille golo te ñu jàpp seen caat mi gën a ndaw, te moom muy kilifa gi leen war a xettali dem fexe jël caat ma ca loxoy bukki. Waaye ñaareel ba mooy bukki ma nga xam ne moom lañu wax ne moo ko jël, bukki mooma kat ñoom ñaar dafa am relation bu xóot bu am seen diggante. Noone nag la ki nga xam ne mooy segg toog bésub lëmm taxaw ca fa nga xam ne mooy Carrefour ba ngir di xaar bukki romb mu mën a wax ak moom, ndax foofu la ñuy gisante ñoom ñaar. Noona nag la segg daldi daagoo doxantu ba àgg Carrefour ba taxaw ab diir, bukki romb rombulu ba mu séen ko daldi koy woo ci benn walis boo xam ne su ko walisee rek bukki ci boppam dina comprendre ne segg moo koy woo. Noona bukki daldi ñëw, daldi ne jamaax ca kanamam. Segg daldi ne ko:
Waaye yow, lan moo tax doo soppeeku? Sa jikko ji doo ko soppi benn yoon. Yow, lan mooy sa problème? Ak confiance ak qualité gi ma la jox yépp, nga war a taxaw sama ginnaaw di ma jàppale, nga wëlbatiku di ma xeex.
Segg, taxawal, lan moo xew? Ah, nan laa la xeexee? Lu xew? Ah, man kat li ngay wax xaw ma ci dara de.
Yaa gën a xam li may wax. Dafoo jinne jàpp la. Dama ni lu tax nga ñëw sama kër ca àll sowu, yeb ma yeb gu day ni ñëw ci sama njaboot di famille golo, nga dem nangu ki gën a ndaw ca ñoom, liir bu tooy xepp xamul dara, nga këf ko ci wetuk ndeyam daw ak moom. Ana foo ko dugal? Delloo si ma xale bi léegi léegi. Danga koo lekk wala foo ko def? Bukki, yebewoo ma nii de. Xanaa yaakaar naa ne yebewoo ma nii.
Ay, sama doomu ndey, wa déglu ma, déglu ma, déglu ma, dañuy waxtaan man ak yow. Xam nga yow da nga yàkkamti rek, waaye man dama ñu naroon a ñëw waxtaan ak yow. Yow sama xarit nga, sama doomu ndey nga.
Déet déet, man kay duma sa doomu ndey. Man ak yow duñu ay xarit. Lan lañu séq mooy business bi ñu séq man ak yow, lëkkaloo gi ñu lëkkaloo ngir li ñu bokk, lu ñu bëgg, te xam nga ko. Waaye duma sa doomu ndey, waxal leneen.
Waaw, baax na, baax na, dinaa la naan ndax xam naa ne dangaa mer rek, dinaa la comprendre, xam naa ne dangaa mer. Dama ne man li ma def nii lu baax la, ndax kat dama fexe ba gaynde amaat ci man confiance, ndax gaynde moo ma digaloon ma dem jàpp doomu golo bu ndaw bi. Moom naru koo rey de. Doomu golo bu ndaw bi ma nga ca roon gaynde, gaynde tee ko fa, ma ngay lekk, ma ngay naan, amul benn jafe-jafe. Gaynde li mu bëgg mooy affaire kilifteef rek la bëgg. Dafa bëgg papay xale bi ñëw jéggalu si. Bu jéggalu si tan, bu boobaa gaynde dina ko delloo doomam mu dem, ndax tan la tooñoon nag. Dëgg-dëgg tan moo tooñoon, moo tooñoon tan, ndax moo ñëwoon ca tan daal di jàpp ay nenam. Gaynde nag mission boobu daf ma koo joxoon, te su ma ko matalul woon du musa am ci man confiance. Waaye fi mu ne am na ci man confiance. Ma jox la xabaar bu neex sax. Fi mu ne gaynde daf maa teg ci wetam, ma bokk ko ci ay bëkk néegam. Xam nga ne loolu dina ma gën a dimbale bu baax ci li may lijjanti.
Yow jaaxal nga ma. En plus da ngaa neex làmmiñ. Man xaw ma nu ma lay def. Léegi lii yëpp yaa ko def, tëgg ko ngir gaynde am ci yow confiance. Léegi nag gaynde am na ci yow confiance, delloo sil doomu jàmbur ji. Comme li nga wax nag dégg naa ko, ndax waxoon nañ ma ko ca bu njëkk ba ne ma golo moom moo tooñoon tan. Golo nag ñoom loolu seen problème la, ndax man mii yàgg naa leen tere loolu, nee naa leen bàyyi leen di dugg ci àll jàmbur di tooñ, bu ñu leen rayee yéen ay perte. Surtout nag golo gu waxambaane gi nga xam ne mooy papay xale bi moo ci dàq tooñ, ndax golo gu toll ci digg doole moom tooñ rek la xam. Léegi nag dinaa fa dem wax ak ñoom, ne leen yónni naa ndaw ca gaynde. Yow na mel ni yaay sama ndaw rek, ndax ñoom it bëgguma ñu yëpp ma, ndax su ma toogee noppi dañuy foog ne damaa ragal gaynde, te ñoom ñëpp dañoo bootu sama ginnaaw, wóolu ma, def ma seen kilifa, te kenn du nangu sag njaboot di gis keneen ni moo la gën a nekk kilifa. Léegi nag dinaa wax ak ñoom, golo waxambaane gi dina dem ca gaynde jéggalu ko, jéggalu tan, waaye nag ci kaw gaynde bu mu ko def dara, Bés bu ko laalee wala mu xusi ko wala mu laal doomam, ah, su boobaa bukki, su ma la waxee dëgg rek, lépp lu ñu amoon ca relation dana yàqu, ndax guerre lay doon diggante àll sowu ak àll ndeyjoor. Ndax loolu leer na?
Eh, dégg nga ma wax la, dama ne gaynde du tooñ. Gaynde dafa am ngor de, du tooñ, melut comme yow. Yow ni nga nekkee ci àll bi nii def comme man di tooñ ak a dugg ci loolu dugg. Gaynde du def loolu. Gaynde dafa am ngor, fonk kàddoom, lum la wax loolu lay def. Waaw, boo xambaane golo bi ñëwee jéggalu si tan ceeli, ceeli dana ko jéggal. Bu ko ceeli jéggalee nag, boobu boobaa ñëpp nekk ci jàmm, dana ko delloo doomam. Gaynde du def loolu. Loolu moom dara la saxal, gaynde du def loolu. Waaw, yow sama waay nga, dama laa namoon sax fan yi.
Noonu nag la bukki daldi baabee segg ci xelam mu rëy, wax ko li nga xam ne jàpp na ne moom mooy solution. Te tey nag bukki wax na ko dëgg, ndax fii mu ne gaynde loolu rek lay xaar, ki nga xam ne mooy aji tooñ ji ñëw jéggalu kañu tooñ, kooko jéggal ko, bu ko defee ñépp daal di nekk ci jàmm. Noona la segg daal di waaxoo ba dem ca fami golo, waxtaan ak waxambaane wa nga xam ne moo ñëwoon jooytu si. Daal dina ko waxal ak sa baay ak seen waa kër yépp, ne leen yónnee naa ndaw ca gaynde, seen doom ji deful dara, mu ngi ci jàmm. Te itam leen rek lay sakku, ndem yow yaa ko tooñoon, yaa demoon ca tan toj ay nenam, te tere woon naa leen loolu. Dellul ca gaynde. Soo fa demee, su boobaa yow na nga waxtaan ak moom ci njëkk ak dal. War ma ji nga wax ji nga ma jox may sa kilifa, soo demee ci kilifa ak jàmbur it na nga ko jox war ma ju nu toll. Su boobaa da ngeen déggoo, te tanit ni ma déggee dana la jéggal. Su boobaa nag dana la delloo sa doom. Garanti naa fa nag, su fekkee def na la dara, su boobaa man maay janoo ak gaynde. Kàddu gi nga xam ne segg wax na ko famille golo dalal na seen xel, tey doy na leen sëkk. Nga xam ne itam segg it wax dëgg du ca puuca, kilifa la te mat na palaasam. Noona nag la ki nga xam ne moom mooy waxambaane golo fas yéene daagu nànk dem seeti nijaay gaynde ca àll ndeyjoor, ngir su demee mën a waxtaan ak moom ca kanamu céeli, baalu ko àq ba noppi nag saxal la céeli bëgg ngir ñu mën a wéyal seen nekkin ci jàmm, mu delloo ko doomam, mu dellu ca àll soow ba mu dëkk. Jamono boo xamee ne nag àll baa na selaw dal, ñëpp nekk ci jàmm. Jamono boo xamee ne itam ki nga xam ne it mooy mbonaat moo ngi doon dund ak jaaxle gu tar ci réer gi doomu ndeyam mbaam àll réer. Waa mbaam àll kañ lay feeñ ak kañ la ñuy xam li ko dal? Dana jafe lool, dana jafe lool.
Waaw nijaay gaynde, maa ngi jéggalu, man tàmm ma ni ñëw sa jotaay loolu danga maa woolu. Ah, waaye jaaxle rek. Njaay jaata, njaay jaata, njaay di la jéggalu. Buuru àll bi, àll Jolof bi, yaa ko moom, yaa ko yilif, te loolu la Yàlla dogal. Nangul Yàlla dogal dalay noppal, ndax Jolof gi moo yilif bépp àll bu nekk ci dund wi di Galsen. Waaw waaw, dundub Galsen bi di pays boobu dafa nekk ci dënd Afrique de l'Ouest. Bépp àll bu fi nekk, Kajoor, Saalum, Bawal, Njaambur, Waalo ak yeneen yu nu mel yi nekk ci tundub Galsen bi, dëgg-dëgg bu ñu fenul rekk, Jolof moo leen yilif. Te Jolof gii nag benn buur la am, mooy yow mi gaynde Njaay Jaata Njaay. A sunu drapeau bii di vert, jaune ak rouge, ñu teg bidiw ba ca digg ba, muy bidiw bu wert. Ca dëgg-dëgg yaay boroom, soo ko yëkkatee yaa ko war a yëkkati, soo ko yëkkatiwul yaa ko war a yëkkati. Lii nag di màndargab jàmm, ndax dëkk dañu xool kilifa ga, su baaxee dëkk ba baax na, su amee ngor dëkk ngor la, su amee dignité dëkkub dignité la, waaye su jàmbaaree dëkkub jàmbaar la. Moo waral sa tund wii di Jolof bari nay jàmbaar lool yi fi juddoo ba faatoo fi ñu suul leen fi, waaye bari nay bañkat de, bari na ñuy tudd ci àdduna wërngal këpp ci yeneeni Tund yoo xam ne yu sonantikoo la, te lépp yow yaay kilifa gi, yow gaynde. Man day bëgg naa la, sopp naa la, te it nag népp noo xam ne noonu la rabu àll yi nekkee ci àll bi, na nga jàpp ne jàmm ji nekkee ginnaaw Yàlla yow la, ndax Yàlla wàccul di tee ci loxo kenn di la xëcc, waaye dalay yónnee kilifa gu mat kilifa ngir mu teg la ci yoon. Ñu àll Jolof bi ak tund yi wër Jolof yépp te Jolof yilif leen, sant nañu bu baax ba nga nekkee sunu kilifa.
Noona gaynde daal di kontaan lool ci tagg yu rëy yi ko Mbonaat tagg, nga xam ne fa mu toogoon dafa daal di jóg taxaw, daal di wax kàddu yi.
Waaw Mbonaat, yow lan moo xew tey ba nga ñëw tàngal sama yaram ba mu tàng nii? Fii mu toll nii sama karaw bopp taxaw na. Fi mu toll nii bëgguma lu dul rekk ay ndënd wër ma, ñu may tagg, may génne li ma am ci teraanga di ko bégalee ñi may tagg. Sama deret yëngu na. Lan moo xew ba nga ñëw tagg ma tagg yu rëy yi, yow Mbonaat? Tey day laal nga ma, delloo nga ma sama wàccuwaay, jox nga ma cër bi ma Yàlla jox.
Dara waralu ko lu dul li xew ci sunu àll bii. Tiituma ci benn yoon, ndax dafa am ku ma jege lool, ma bëgg ko, te gis ne dem na, gisatuma ko, te maa ngi tëdd di nelaw di tiit, di gis lu may tiital. Maa ngi njort ne jamono yi may wax ak yow suuf da koo féete kaw, donte awma ci lu ma leer, muy mbaam àll. Te ma xam ne fii mu ne bu dee moo ngi ci jàmm wala nekkul ci jàmm, kenn rek a ma ci doy, muy yow. Ma natt ba gis ak njàmbaare ak ni ngay sonnee ci sa njaboot, ma xam ne bu la sa bopp rek ñoroon, àll bépp noggatu nga leen, ndax Yàlla may na la doole jooju. Waaye sa siège bii nga toog wane ne yaay kilifa te yaa war a yilif. Loolu rek a tax ma kontaan ci yow, ñëw di la tagg.
Dëggit dëggit yow mii di Mbonaat, ndax nag mbirum mbaam àll yitte ju rëy la ci man, te dafa mel ni mboolem mbir moom musa yennu ngir fas ko yéene fayu wala faj ko wala lijjanti ko, bii moo ci gën a dis ci man. Waaye dama ciy demee xel, bañ cee demee xol, ndax su ma meree musiba rek laay def, te loolu laay bañ. Damay bañ laal ci koo xam ne yoonam newu ci. Moo tax ma bëgg a def tekk ak teey. Fi wër nañ sunu àll bi ba mu jeex, gisuñu ko, kon am nañ firnde ne nekkul sunu àll bi. Maa ngi defi pexe ngir gëstu ci yeneeni àll. Maa ngi defi pexe itam ngir xool yeneeni rab yu ma mën a lëkkalool ñu dimbale ma ci. Jamono bii nag dañoo am xew-xew bu tembe bu tembere, mooy bopp golo ak céeli, ndax ki nga xam ne mooy golo moom lañu war a déglu ngir mu ñëw lijjanti. Gis nga doomam ji nii taxaw, yaa ngi koy gis. Moo tax nag dañoo war a lijjanti mbir mi bu mu féete bor. Bu ko defee nag ñu door a wéyal lijjanti mbirum ki nga xam ne moom mooy mbaam àll.
Jërëjëf nijaay gaynde, décevoir ma benn yoon, rusloo woo ma benn yoon, ndax lii laa doon wax, firnde jaa ngi nii. Fi mu toll nii mbirum mbaam àll moom fi tax a ñëw, waaye gis nga yaa ngi lijjanti mbirum céeli mi nga xam ne njanaaw la, nekkul sax ndox suuf de, yorul ñeenti tànk di dox ci suuf, ñaari tànk la yor ak i laaf, waaye ci sa njaboot la bokk. Yaa ngi koy lijjanti ba jàpp lu doomu golo andi ko fii, ak ni golo barey pexe. Dëgg-dëgg njaay jaata, yaay jàmbaar, kontaan naa ci yow lool. Baax na, danaa la déglu, maa ngay dellu ci sama dëkkuwaay.
Bis boobu gaynde toog na ak lëg waxtaan ak moom, daldi ne ko tey de mbégte bi ma am gëj naa ko am. Lëg ne ko lu xew? Mu ne ko Mbonaat fi ñëw di ma fàttali mbirum ki nga xam ne moom mooy mbaam àll, waaye Mbonaat xam nga ne bokk na ci rab yu ëpp kóllëre. Lëg ne ko tigi, rab bu bari kóllëre la. Kóllëre gi moo tax foo ko dëcc yar ko fa ba màgg fa, du génn foofu, du daw di dem feneen, donte ne ab doxam yéex na, waaye rab bu am fulla la. Tey suy seet dara fa mu dëgmal foofa, boo ko bàyyee bu àggee foofa la muy seet dana ko gis. Boole ceeg nag ñàkkul njëriñ de, ndax moom Mbonaat dañoo xamul nuñ ko war a jëriñoo, waaye fu mu nekk loo ko yan lu diis dana ko àttan. Te itam dafay miin ba miin say doom ak say sët, ndax deret da koy xeeñ. Boole ceeg nag muy rab bu am ngor, bu am kóllëre.
Li mu am ci kóllëre de, yow rek la koy xaw a nirool, waaye yow moom yemoo kenn ci rabu àll yi. Noonu gaynde daal di rey, daal di ne ko: daf ma fay ñëw tagg ma fi tagg yu rëy, tagg yooyu kenn mësuma koo tagg. Li ma métti kay mooy soxlawul alal, soxlawul lenn, moom leen rek la soxla, mooy mbirum mbaam àll. Waaye bu soxla woon alal tey jii dinaa rafle, ndax lu ma am ci alal danaa ko jox, ndax nag deret mooy tooñ borom, te sama deret jii daf koo yëngal, ndax daf ma tagg. Waaw, delloo ma sama place, wax ma man maay kan. Gis nga lii sunu mbokk géwél yi di def lu am solo la, ndax nit ki ñàkk xam boppam mooy tax muy dugg ci yu ñàkk fayda ak di wax yu ñàkk fayda ak di def yu ñàkk fayda, te fekk ko am fayda la. Ah waaw, ndax am fayda mooy xam sa bopp, xam yaay kan, xam fi ko cosaanoo. Ndax ñaari gor bu ñu la juddoo, bu ñu la juree, dangaa war a judd ñetteel leen, waaye waroo def li wolof di waxte juddee ci gileem nàmp ci xaj wala kaña wala mbaam, loolu day maar day taali. Waaye ku juddoo ci gileem dangaa war a nàmp ci ñay wala nga nàmp sax ci gaynde. Noonu nag lañu daal di reewee ñoom ñaar, ki nga xam ne moom mooy gaynde ak lëg, ndax bis booba nekkoon na bisub mbégte ci ñoom. Waaye loolu yépp teewul ña ngay xaar ka nga xam ne moom mooy golo. Nes tuut bukki daal di agsi. Ba mu ñëwee daal di ne ko: waa nijaay gaynde, ah, xaar baa ngi bëgg a yàgg de. Noona ki nga xam ne mooy gaynde ne ko: ah, 2 ba 3 fan de defe naa laa ko mayoon, benn fan jàll na, nañ ko déglu rek. Noona bukki ne ko: rafet naa njortu nag ak ni ma leen gisee woon bis bi may jàpp xale bi di ko andi, rafet naa njortu ne dinañuy ñëw jël ci seen doom ji. Intervention boobu dinañ ko dox si, moo tax nañu leen négandiku rek. Noonu gaynde ne ko: ah, bul jaaxle, sànq maa ngi doon waxtaan ak lëkk mbonaa dafi ñëw ndeysaan di ma soññ ci mbirum mbaam àll. Xam nga moom dafa bëgg mbaam àll. Bukki ne ko: dëgg la, gaynde dafa bëgg mbaam àll, dafa am cofeel ci moom lool, waaye day na xam ne lu mu yàgg-yàgg mbir mi dana feeñ, ndax yow yaay gaynde te xam ne doo toog mukk di seetaan. Ni nga lijjantee mbirum céeli ba mu lijjanti ko nii, noona ngay lijjantee mbirum ki nga xam ne moom mooy mbaam àll. Loolu de man jaaxlewuma ci. Ba tax na nag bu fekkee toog na 3 fan, 3 fan te ñëwuñu, maa ngi lay ñaan nga may ma man ma delluwaat fa. Noonu gaynde na ko: wóorul, ndax damay ragal ñu defal la plan pexeel la, te su boobaa mën nañ laa lor te sama njaboot nga bokk. Bukki na ko: waatal naa la ne la plan bu ñu ma mën a defal dinaa ci xam dara, ndax man balaa may dem ci bërëb dinaa ko opérer, coopérer ko ay yoon yoon, maanaam saytu bërëb ba, xool natt ay mbir, xool yoon wa, xool fa ñuy jaar, yëddu leen, séndu leen, xool ca lañ nekk, door faa dugg. Gaynde na ko: kon baax na, ndax man xale bi bëgguma koo lor, wax dëgg am naa ñeewante ci moom, waaye nag bu bàyyi ba dikkul, ah, su boobaa nag ñoom ñoo tooñ, te àtteb tooñ fayu la. Noonu ki nga xam ne moom mooy gaynde daal di dara xelam ci loolu. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Waaye bi ñu doxalee benn, ñaar, balaa ñetteelu fan ba ci ngoon gi la ki nga xam ne moom mooy golo ga daldi dikk ca ndigalu segg may kilifaam. Ba mu dikkee, mer la ñëwee. Ba ko doom ja gisee, daa daw rek nar koo songu, gaynde tee ko. Noonu gaynde xool diggante doom ak wayjur na mu neexee, mu daldi wax golo ne ko: "Golo, bëggoon naa waxtaan ak yow balaa dara xew, ndax woo naa Ciili, moo ngi nii, woo naa ki nga xam ne itam mooy Lëg ak Bukki, di sama ñaari assistant yi, ñoo ngi nii. Lenn laa la bëgg a wax mooy gis nga ni nga namee sa doom ji ba sonn ci nii, ba mu jaral la lii yëpp, ak sa doom ji ni mu dawee song la. Mbaa xam nga ne Ciili doomam yi nga xam ne ñoom nga rayoon ak nenam yi nga yàq, mbaa xam nga ne ñoom it noonu lañ mel ci moom?" Noonu golo ne ko: "Dëgg la, tooñ gi may tooñ de gënalu ma, comme na ma la ko waxee woon ba nga fa ñëwee. Ndax yéen wolof yi da ngeen di wax ne tàmm laago la, waaye koy tàmm na fexee tàmm lu baax, ndax nag garab gi jëmbatul boppam, dañu ko jëmbat. Nañu ko jëmbatee rek noonu lay màggee. Te li mu bëgg a wax mooy waajur yi nañuy yar seen njaboot, tey sonn ci ñoom, tey veiller ci seeni jikko ak ci seeni habitude, ndax xale bi ni ñu ko bàyyee di ko boy boyal ak di ko seetaan, wala ñu sàgganee ko ba xamuñu ci lan la nekk ak lan lay def, ba saay-saay dugal ko ci lu mu ko warta dugal ba mu màggaale loolu, société bi mën nañoo xëy rek beddi ko te fekk deful dara. Yàlla mi itam xam na ne bu àttee, ña cay gën a loru du doon moom, ñeneen lay doon. Waaw, ndax nag du victime la, victime la, dañ koo tooñ. Ay waajuram dañoo xëy dem liggéeyi, bàyyi ko ci kër gi ak tontoo saay-saay, bu dee góor, bu dee jigéen, dañ leen yàq ci seenu ndaw ba ñu màgg, yàq ga topp leen, seen xol yi wëlbatiku, ñu màgg xam lu baax, bëgg lu baax lool, di jooy guddeeg bëccëg ngir génn ci habitude ak jikko yu ñaaw yi ne ci ñoom. Waaye daf leen di të witt, ndax garab ca ba muy tooy nga koy jubanti, doo ko bàyyi ba mu wow. Ñun golo loolu ñu dal, ndax dañoo yar ci tooñ bi ñu nekkee xale ba ñu màggaale ko. Waaye waaye gaynde, jéggal ma, Njaay Jaata, jéggal ma." Gaynde yaramam daw ca la mu wax, mu xam ne nag ca dëgg-dëgg nopp bu gémmiñ gu waxul fen wax dëgg, gémmiñ gu waxul dëgg wax fen, te nopp nag su wéree war a dégg dëgg. Noonu nag la gaynde daal di wax Céeli ne ko: "Ah, léegi yow loo jël xalaat ci li mu wax?" Céeli ne ko: "Gaynde, kii jéggal naa ko, toppatuma ko ci dara. Ndax nag as gor laa, ndem yow mii ma dimbale yaa ko mën a jéggal ma saman mii nga xam ne dañ maa dimbale. Ndax nag kàddu yi dëgg yi fi jóg, dolleeku naa ci xam-xam, jàngee naa ci lu am solo, ndax lii golo wax daf ma dolli xam-xam. Moom dafa ñëwoon ngir jégalu si ma, waaye dolli na ma xam-xam. Xamee naa ci ne ndekete man mii di njanaaw sax, su ma amee doom, na ma bëgg mu màggee ko noonu laa koy yaree. Waaye su ma toppee wutum àdduna bi ak wutum alal gi ak daw ci dund gi ba bàyyi sama doom ci ay yeneeni loxo wala yeneeni àndandoo wala yeneeni dëkkandoo wala yeneeni dëkkaale, ay mbokk ak lu mu mën a doon, ba ñu soppi jukkoy sama doom ci lu ma yëgul, xale ba nëpp nëppal ko ba màggaalee ko, danaa ko lor loraange gu rëy. Kon sunu bët yi waruñoo teggee ko ci ñoom, ndax liy firnde ji mooy dañoo wax ne waajur wu ne sàmm la, te ëllëg dañu ko laaj ana la mu doon sàmm. Kon sàmm bu nekkee ci àll yoru jur, su nelawee benn njaay àll mën na faa jaar daal di këf ci jur gi, wala fàdd ci jur gi, wala mu damm tànk benn jur, wala mu damm béjjéenu benn ci jur yi. Bu yeewoo du ca bàyyi xel, day jékki gis jur ba dem, wala mu dee, wala mu daanu feebar, te fekk nelaw moo ko waraloon. Sàmm bu absenté.
Dem di tuuri ndox sax, war naa jël ay juróom dajale leen ci bërëb. Kon njàngale mu rëy mi nga xam ne golo jàngal nañu ko ci ni ñuy yaree xale ba mu màgg yor ay jikko yu baax wala jikko yu ñaaw. Kon daal dëgg-dëgg Yàlla ba mu ñu bindee daf ñu ay moomin, xam ñu dara, daf ñu ndab yu set wicc, booba la noppi ci ñun. Kon ñun ñoo war a tibb ñam wu teey wu baax di ko yekk ci ndabu yi ñu Yàlla jox. Maanaam Yàlla dañoo indil xale yoo xam ne duñu catholique, duñu jullit, xamuñu lu bon, xamuñu lu baax, dañoo set wicc, nekk innocent. Kon ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko dénk, ñuy parents yi, lu ne ci xale bi ñoo ko ci war a def. Ah, ca dëgg-dëgg layoo ba ëllëg ca kanamu Yàlla dana métti, layoo ba ëllëg ca kanamu Yàlla dana métti. Noonu nag la ki nga xam ne mooy céeli daal di jooy. Jotaay ba nekkoon jotaay bu daw yaram. Golo daal di kontaan ba ko gaynde delloo doomam, ne ko nag: "Waaye Njaay, duma la wor, dafa am lu ma la war a wax nag. Xam naa tey wax ji dana la tiis lool, ndax damaa gis ne ku set wicc nga, ku baax nga, te danga maa teral, danga maa dimbale, ndax andi nga ma fii, te sama doom ji bi ma ko gisee gis naa ne yor nga ko yorin wu rafet. Waaye dafa am wor gu ne sa biir. Bukki mii daf lay wor, bukki mii daf lay wor." Noona rab yépp xoolante. Gaynde daal di ree na ko: "Bukki ak wor, xamoon naa ko de, waaye bàyyi na de, changé na de, moo tax ma teg ko sama wet." Mu ne gaynde: "Am na loo xamut. Gis nga bukki mii, li tax ma wax ko du li mu jàppoon sama doom de. Damaa xam ne moom booy yebale moom ngay yebal, te wóolu nga ko lool. Waaye ñun mën nañoo tooñ, waaye duñu nettali ñun golo. Loolu ci suñu xeeti jikko yu baax la bokk. Waaye tey jotaay bi may na ma ma wax dëgg." Noonu bukki bëgg a wax rek, gaynde fel ko ne ko: "Noppil nga déglu ko." Golo ne ko: "Bukki, man dama daan yéeg ci garabu ron yu mag ak garabu koko yu mag, ba rab yi ne ci suuf sax duñu ma gis. Ca àll càmmoñ fa jasit dëkkoon, dama daan yéeg ci garab ga di tiim jasit di ko tooñ. Jasit dem na ba miin loolu ci man." Jasit ak bukki dañoo lëkkaloo woon lëkkaloo gu rëy. Daal di koy nettali ay xew-xew yu amoon yoo xam ne gaynde ak waa këram yi rek ñoo ko yëgoon. Mu ne ko li tax jësit saa boo ñëwee nga xam ne kii préparé na la, waajal na la, bukki la lëkkaloo woon. Te bukki itam moo doon ruuxale rabu àll yi ba ñoom ñu won la ginnaaw. Moo fexe woon ba ñoom njamala, njamala li may wax mën na ci seere, soo ko woowee nga laaj ko ko. Moo fexe woon ba moom ak ñey ak kéwal ñu ànd fa. Ba ñu fa àndee nag, doomu kéwal ja ba ko jasit reyee, moom bukki mi ak jasit ñoo ko séddoo. Te maa ngi lay wax ne la dee yi am ci àll bi lu ci baree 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 bare, ki nga xam ne mooy bukki loxoom a ngi ci. Ndax man ci kaw garab yee ca kaw laay yéeg, àll bu ne laay dem di xool ak di gëstu, waaye xam naa xabaar boobu ci bukki. Bukki mii moytu ko te bàyyi ko xel. Bukki mii moytu ko te bàyyi ko xel. Noona gaynde daal di mer rek daal di xiiru. Xiiru gu foor rek daw daldi song bukki rek. Gaynde dàq ji bukki, bukki daw, gaynde topp ko. Bis booba nekkoon na bis bu doy waar. Rabu àll yépp tiit, mbetteel ak njombe lu rëy rëy rëy. Gaynde mere na bukki, daw dàq ji bukki. Est-ce que da ngeen di seet lii rek?
3 ba 7 fan nga tàggalikoo ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awram dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.